Ngeen jëf. Waaye Yewwi yi yeewante ci seen biir, ñoom la yéenekaay yi yeewoo. Bokk ci ñoom Walf Quotidien mi xëy bind ne Yewwi Askan Wi tas na tasar ba fu ne aw ngàll féete fa. Vox Populi nañu giita ngas gi waa kër Ousmane Sonko yeeg gi waa kër Khalifa Sall yi nekke teere ji na Assemblée nationale ba jur fa fayantoo ak defante bu yàqal waa Taxaw ak waa Yewwi Askan Wi. Les Échos nañu li xew moo di keroog ci Assemblée nationale ba ñu fay ubbi session ordinaire unique bu penc ma, Pastef ak waa Taxaw ñoo fa doon dëmmante ba mu xañ leen ñeenti poste. La Sénégal di ñu ci dolli ne bëccëgu ndara kàmmu ci la Yewwi Askan Wi tas ci Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale bu yees beeg ni mu tëddee, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne waaye Yewwi néew nañ ca doole lool, dañoo mel ne ñu suqi seeni laaf. Député yu Taxawu yi ak yu Yewwi yi ñoo doon fantasiro ba tax Birame Souleye Diop ak compagnie ñàkk fa ay poste. Lu mu jur jamono ji, journal bi nee nañu mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité ca bureau ba. Journal L'Info ni mu gisee yëf yi ba bind ko ci xëta mu njëkk mooy guerre ba tàmbali na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay ne ko fi mu nekk nii kay dogo gu mat sëkk moo am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Le Quotidien ne leen fin de partie. Keroog ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal bureau ba, dañoo zappé waa kër Khalifa Sall yi, tax ñoom it ñu dajale 14 député yi ñu am ci Assemblée nationale, génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Point Actu ne ñu xàcc woo gis wërsëgu waay la. Yewwi sàllar ñiku na ci Assemblée nationale, tas na tasar, waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen wet. Lu wadd ñu for ñu fore. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi ne bataille de leadership ba ca Tivaouane ma nga mel ni tulleeg màlle ci diggante Diop Sy ak Mamadou Diagne Sy Mbengue. Le Mandat nañu foofee ca département bu Tivaouane, Mamadou Diagne Sy Mbengue ma nga fay mobiliser ak di xàllal aw yoon Amadou Ba. Fal Amadou Ba cinquième président de la République bu Sénégal ngoonu 25 février 2024, devoir historique li ci képp ku yeewoo ci réew mi. Kaddu Cheikh Omar Anne la ci xët mu njëkk Direct News. L'Observateur nañu ca Njum fa la meeru Njum bi Cheikh Omar Anne yëkkate yooyu la kaddu keroog samedi ci finalu football buñ ko fa parrainé woon. Source nañu mu defoon mobilisation bu rëy, mbooloo mu takku jóge woon fu nekk ci Podor ñëwoon wuy si ko. Dëkk bay riir la fa yëngu. Yéenekaay bi nee nañu li ko yëngal moo di ndamal Amadou Ba ci élection présidentielle yi 2024 yi. Lii Quotidien tënk ko ci xët mu njëkk ak yile kaddu muy Cheikh Omar Anne engagé na Njum ak Podor gi yépp ngir ndamal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ci candidat yi fas yéene jàmmarloo ak Amadou Ba, kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom la L'Observateur xëy. Li ñu bëri bëgg a xam mooy lan moo tax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu xëy xëy dajale kaakeem wan ginnaaw Macky Sall ak ni mu ko déggale woon. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal L'Info ab appel di woote bu ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour def jëmee ko ci jeunes yi ci réew mi ak immigration clandestine. Moom Pape Malick Ndour dem na bay wax ndaw ñi ne nation bi tàllal na leen loxo, bu leen ko abandonné. Ginnaaw bi mu dellusee ci jéego yi président Macky Sall def ak li mu liggéey ci réew mi ngir saafara tawat ak jafe-jafe yi jeunesse bi, moom Pape Malick Ndour sàkku ne ci ku ci nekk ci réew mi, moo xam ci pouvoir bi nga fare wala ci opposition bi, ñu ànd booloo waxtaan ak ndaw ñi, yee leen, sensibiliser leen ngir ñu teg ci suuf mbiri immigration clandestine. Nee na it sa mi ngi woo camaradam yi muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Aminata Touré ngir ñu teg lépp ci suuf, dellu si ci biir famille bu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu àndandoo wéy li fi président Macky Sall def. Ñu def demi tour dellu ci journal Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu xew ca buun ga ca Yëmbal. Benn waay bu ñu fa doon yuuxoo sàcce moom la ñu fa dóor ba mu dee. Yéenekaay bi nañu am na juróom-ñaari nit yu ca yoon teg loxo yoo xam ne tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu-gaañu jaare ca faatu lañ leen di toppe. Ñu topp ba tey xew-xewi jamono yi ci yéenekaay bi ci L'Observateur benn du moom. Ubbil yéenekaay bi. Jóob, benn dawalkatu jakartaale bu am 30 at, dafa soxla boppam, wax ko benn xaritam bu ñu naan Fay. Fay na ko jox ma 5000 mu wutal la xale bu jigéen. Jóob yëkkati junni jox Fay, Fay jël junni bi dugg dëkk bi ngir wutal ko xale bu jigéen. Jóob toog ci néeg bi di xaar xaar ba yàgg mu génn di ko soññ, na mu ko tontoon neexu ko, ñu jàppante ba Jóob dóor ko kalaaru ba mu yoroon ci bopp, bopp ba toj, deret ja sànni, mu jaare fa xam l'hôpital. L'Observateur ne nañu fa la yeewoo ak ab certificat médical. Coow li teere ji tribunal ba ñu daan Jóob 6 mois avec sursis.
Réew mi ak dënn yu tàng yi jamono yi, maanaam lu ne ñu xor njaay rek fitna. Yàlla na Yàlla def jàmm, waaye it ñuy gàttandul ci bari moo waral ku tedd ki Serigne Mountakha Bachir jaare ci porte parole am Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre sàkku ci Baye Fall ak njabootuk suuf gi réeroo dox seen digg, ñu daal di fexe ba dàq seytaane ci diggante bi, tegaat lépp ci suuf ci suuxat jàmm. Jàmm joojee ak wër gee gàttandu gi moo waral ci mel ni Maison des éleveurs bu Sénégal ak ñu mel ni Aar Sunu Moomeel di yëglu, ndax dañoo seetlu fan yi jamonoy ngóob gi ñeel tool yi fu ci mel ni Kaffrine ak Kaolack, yenn ci ay nag yu sàmm si dugg ci toolu borom gerte yi, ca loolee du jur jàmm. Moo waral foofee it ñuy woo état bi, luñ ca mën rek ñu def ko ba borom nag yi te seen jur yooyee ba gaa yi ngóob ba jariñu. Lu ko mooy rek fitna mën na caa yeewu. Fitna moom am na ba tàqale waa Taxawu Sénégal ak Pastef. Soxna Aïda Mbodj moom waa Pastef la jox dëgg, ndax dafa jàpp ne jaar sa yoonu bopp gën ànd ak ki warul. Waa Taxawu Sénégal lu jëm ci tuuma gi tukkee ci Pastef ci ne dañuy négocier ak Bennoo, ne dara wéru ca.
Lu jëm ci la xew ci assemblée dal ca kaw Pastef it, ñu jàppe leen ñoom waa Taxawu Sénégal ne waa Ousmane Sonko du ñu saf ñu doon wure. Fitna ga yeewu ca Touba Mbacké ak xalaat bi nga xamante ni moom la ci porte parole bu xalifa bu tedd bi am, wala bokk kàddu yu ku tedd ki mu jàllale jëmee ci ñoom taalibe yi féewaloo ci fànn wenn wi muy Baye Fall ak ñu bokk ci njabootug Sugu. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre sàkku ci ñoom ñuy suuxat jàmm, ndax ci la lépp xaj, moytu kon bépp fitna. Ci wàllu fitna googu ak ragal mu yeewoo ci diggante sàmm seeg baykat yi moo waral ñenn ci ay acteur ci fànn woowee yëglu, ndax nawet beeg jamonoy ngóob gi nu toll ak fenn fu ci mel ni Fatick ak Kaffrine ñu gis yenn ci nag yi sàmm si ne ci tooli gerte yi, ca loolee bu dakkul mën na jurati fitna. Xibaar yi bokk na ci politique ak réero bi diggante waa Taxawu Sénégal ak Pastef. Ci gàttal, soxna Aïda Mbodj moom waa Pastef la àndal, ca gis na ni daal nekk yow cundum sa yoonu bopp moo gën ànd ak ki warul wala ñi warul. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak woote bu ku tedd ki Serigne Mountakha Bachir Mbacké jaare ci porte parole am Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad, jëm ci Baye Fall ak ñenn ci njabootu Serigne Jéeri Sougou ak njabootu Sëñ Sidi Mbacké yi ak réeroo dox seen digg ak seytaane. Bu sañoon daal moom ku tedd ki ñu tegaat lépp ci suuf cay suuxat ak wax jàmm di ko dox. Pape Balla gi.
Ci teewaayu sëñ Bass Abdou Khadre mu yore kàddu Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, ci la ñu daal di fësale limuk ñi nga xamante ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu gannaaw xew-xew yi amoon ci seen diggante ak Baye Fall yi. Sëriñ Khadim Mbacké di ko xamle.
Daal moo ci xaw a tiis, waaye nag lu metti metti rek muñ nañ ko ngir Cheikh Mahamadul Mountakha. Waaye njaboot gi daal, sëriñ bi na nga xam ne ñëpp sant nañ Yàlla bu baax ci mbir mi, ndax bakkan mënoon na fee rot te bakkan rotu fi. Donte nag ay metti am na ci, lu metti am na fi, ndax lu mat 30 nit ñi ngi ci biir toog ñoo xam ne ay gaañu gaañu yu metti lañ am.
30 ci ñoom am ci ay gaañu gaañu. Gannaaw ba ñu nangoo ndogal li, ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu Sëriñ Bass Abdou Khadre ci ndigaluk xalif général des mourides mi nga xamante ne ñoo ne daal di saytu seen wér gu yaram. Malick Mbow moom moo yore kàddu Serigne Sidi Mbacké.
Noo ngi yeesalaat sunu taalibe, nun dong yi toppaat ci Serigne Sidi, def ko sunu bunt, di ko gaaral ci sa kanam. Tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ ko gën a doyloo, tey jiit lañu gën a nangu dogal yi wàcc ci moom. Te bu subaa bu santaane waatee deenu ko boolee gaañu gaañu nekkaat ci waar wi.
Moom porte-parole xalif général des mourides di Serigne Bass Abdou Khadre, gannaaw ba mu jëlee kàddu, dellu na di ñaax taalibe yi ngir ñu daal di gën a tënku ci ndigalu xalif général des mourides ci jamono ji nga xamante ne Touba bari na ci ay ñoo xamante ne dañu ko teg gët.
Ñi fi dëkk nañ xam ne tawfeex la rek ñu leen suñu borom defal, joo xam ne sëñ Touba moo ñu ko defal, Yàlla defal ñu tawfeex ji. Waaye nañ xam ne àdduna sépp ñi bon ñëpp seen siibal moom Touba. Buñ sañoon Touba saa yuñ xëyee dégg fi luñ fi wërtanu dégg. Moo tax lu fi xew lu néew néew danañ ko ëcc ëcc ba mu àgg ci àdduna sépp ngir bëgg a wane ne Touba nii la mel. Waaye loola nag Yàlla du leen ci far mukk, ndax bu fekkonte ne du pàgguteefuk sëñ Touba kon dëkk bi du agsi fii.
Mbir yi jamono ji ci diggante Baye Fall yi ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Wadane Sougou yile ñu daal di koy saafara daanaka gannaaw ay waxtaan yoo xam ne am na ci diggante yi lay. Serigne Bass Abdou Khadre mu ngi dellu di ñaax taalibe yi ñoom itam ñu tënku ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, lépp rek ngir fexe ba lu ni mel bañ fee amati. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ba tey lu jëm ci penc meek tiitaange ci fitna gu mën a yeewu diggante sàmm seek baykat yi moo waral ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi ci fànn wooy organisation paysanne yi ne bu ñu sañoon daal ñu ci mel ni waa Aar Sunu Moomeel ak Maison des éleveurs, muy baykat yi di sàmm si, ñu delloo si seeni xel ca ku ne te xool li jaadu nga doxale ko, ndax jamonoy ngóob la ñu toll ca bu fekkee ni am na lenn ci jur gu dugg ci tooli gerte yenn yi ba yàqute am fa, ni nu ko seetloo fu ci mel ni Kaffrine ak Kaolack, ku moywul la muy jur du baax. Ibrahima Diamé.
Période bi lee di jamono yu ngóob nag, tension yi day faral di bëri diggante béykat ak sàmmkat. Nag yi du dugg ci tool yi nga xamante ne ñor nañ ba noppi. Loolu nag ñu tàmbali di koy gis fi nga xamante ne moom moo di Saloum. Moo waral ki di Bassirou Ba di njiitalu Aar Sunu Moomeel di artu.
Moo tax ñuy woote balaa dara di xew, nañu artu laataa ñuy atte. Ajjuma bi ci ngoon gi, suñu mbokk bi nekk këy nekkal ñu fa, daf ñu woo moom ci boppam, 27 nag la fekk ci toolam. Mu jiital dem ci borom dëkk, mu ne ko awma fu ma ko def. Mu oo ñu wax ñu ko, ñu ne ko jaaral fi nga war a jaar, dem ci ña nga war a dem. Ñun sant ñu kenn mu fayul boppam, waaye sant ñu kenn mu def violence. Waaye lii buy am, yéen a ko man. Yow mii di commandant de brigade, yow mii di chef de village, yow mii di préfet ba ci sous préfet, yow mii di gouverneur, yow mii di état wu Sénégal, lii lu fi yàgg la te yàgg nañ di ci wax. Mbaa xam ngeen ne lii mooy indi taal naaf, lii mooy indi rey, lii mooy ay gor nit ba mu manqué ay cër. Mbaa xam ngeen ne lii mooy tax ñuy tëj ay nit ba di leen amande.
Mbootaay bi nga xam ne tamit moo ëmb ñi di sàmmkat yi yëkkati nañ seen kàddu. Kii di Ismaïla Sow di président
De la maison des éleveurs di woo nag ñi di kon béykat yi ñu bàyyi seen xel bu baax a baax.
Bon, dama koy mettitlu de ko ñaawlu, di wax sama mbokk éleveurs yi rek nañu moytu, parce que jamono ji ñu toll actuellement jamono récolte la, kon war nañu mën a organiser wu ñu may béykat yi ba ñu góob seeni tool, yóbbu seen bagage pour que ñoom ñu mën a libre ci àll bi.
Jamono ji nag ay béykat yu bari tàmbali nañ kon di góob li ñu béyoon, seen tool ñor na, moo waral ñuy woo ñi di kon sàmmkat yi ñu sàmm seen gët yi bu baax a baax ngir ñu moytu jàppante yi.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. CBAO ci jafe-jafe këru koppar gi bu weesoo yi liggéeykat yi ne ci grève 10 fan a ngile, opérateur économique di Bocar Samba Dièye teg ca moom di sàkku ci ñoom 11 milliards yi nu ko amal, mu ne ca yoon jox ko ca dëgg, ñu daal di bar ci génne koppar mi. La ko jaaxal mooy yeexte gi ci fànn woowee, maanaam doxale gi ñeel décision de justice. Ñu teewlu Famara Ibrahima Cissé mi wax ci kàddoom moom Bocar Samba Dièye, ñu déglu ko Oumar Mbow.
CBAO moo amel Bocar Samba Dièye xaalis, te il faut que ngeen xam ni expert ni muy liggéeyee mooy day woo Bocar Samba Dièye mu toog, mu woo waa CBAO ñu toog, mu ne leen ku ne na génnee kayit yi mu yor. CBAO génnee ay kayitam teg, Bocar Samba Dièye génnee ay kayitam teg. Waaye nag il faut ngeen xam ni kayit yi Bocar Samba Dièye yor, CBAO la ko jëlee, donc kayit yépp ca CBAO la jóge, génnul feneen. Bocar inventé wul benn kayit, créé wul benn kayit. Expert bi xool kayit yooyu, génnee rapport am, xamal justice ni ñaar ñii seen diggante CBAO moo amel Bocar Samba Dièye xaalis te da ko war a fay ba mu jeex tàkk. Comme wax ji frankulaay na, parce que juge du expert, juge day atte waaye du financier, du expert. Bu bëggee am lu ko leer ci benn diggante boo xam ne mbirum finance la, day woo ki nga xam ne xam-xamam dafa mat ci mbir mi, muy expert bi, mu ne ko dama bëgg nga xoolal ma seen diggante nan la tëddee. Boobu ba léegi, 2008 ba léegi, décision bu ñu génnee, Bocar Samba Dièye moo am dëgg ci CBAO. Tout récemment la ñu dugg ci biir néeg génnee benn décision boo xam ne nee nañ CBAO dëgg yi Bocar Samba Dièye amoon kase nañ ko, mais ba léegi bay wax ak yow ni décision bi génnagul. Ñun mënuñu koo nangu parce que Bocar Samba Dièye am na ñetti cabinet d'avocat yoo xam ne daanaka ñëpp a ngi liggéey ci dossier.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique ak gis-gisu soxna Aïda Mbodj ci réero bi am diggante Taxawu Sénégal ak waa PASTEF, moom dafa jàpp ne ànd yow dongo gën ànd ak ki warul wala ñi warul. Moom soxna si jiite Alliance nationale pour la démocratie And Saxal Liggéey. Leneen lu mu joxe xalaatam mooy tribunal d'instance bu Ziguinchor ak ni mu doxalee ci ñu daal di sàkku ñu daal di duggaalaat Ousmane Sonko ci liste yenu ko radié woon ñeel élection yi. Foofee it soxna Aïda Mbodj jàpp ne yoon mooy commencé di jël responsabilité am. Boubacar Dieng.
Juyo bi am diggante Taxawu Sénégal ak ñi bokk li nga xam ne moo nekkoon parti Pastef gën a fës bi ñuy amal session ordinaire unique bu Assemblée nationale. 14 député yi nga xam ni ñoo féetewoo ak Khalifa Ababacar Sall daal di tekki seen ndombay tànk ci biir groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Aïda Mbodj bokk ci conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi di ci àddu.
Maintenant, nous, notre principe, c'est qu'il vaut mieux être seul que d'être mal accompagné. Mais nous ne regrettons pas des prébendes qu'on avait et qu'on n'attendait même pas.
Suñu principe nekkul leneen lu dul ànd ñun kese, nekk yow kese moo gën ngay am àndandoor yu lay gàllankoor, te loolu rek la ñu mës a wut ñu ni neen, rawati nag man mi nga xamante ne bëgg naa ut na ëllëg bu mucc ayib ci suñu réew.
Devenir de notre pays.
12 ci weeru octobre bi ñu nekk, juge bu tribunal d'instance bu Ziguinchor di Sabassy Faye daal di joxe verdict ne nañu delloo turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Aïda Mbodj di rafetlu lu ni mel.
Sant Yàlla ak yaakaar nag, parce que dañu jàpp ne le juge Sabassy Faye bi nga xam ni doxal na dëgg. Gannaaw moom la procureure générale Marème Gueye Diop, ñu gis tam union des magistrats bi ñu leen attaqué ni ñu réagiré, te réaction boobu ma ne ñu ngi leen ko doon séentoo ci élection locale yi.
Aïda Mbodj di sàkku itam ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dellu si ay yitteem, moom mi jiite Alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey, bëgg itam élection 2024 yi ñu fexe ba ñépp man see bokk, du am xaaj ak seen. Moom mi itam am na yaakaar ni li nga xam ne moo di parrainage dina ko mën a jàll ba doon candidate Si bile élection.
Jërëjëf Boubacar. Ginnaaw kon li xew Assemblée nationale ak réero bi diggante Taxawu Sénégal ak waa Pastef, waa Taxawu indi leeral ci communiqué, ñoom camarade yu Khalifa Ababacar Sall. Ci gàttal, gis ne daal waa yaaw di Yewwi Askan Wi daanaka ñu ngi leen méngale ñu doon wuree ñàkk rek. Tuuma gi ñu leen teg nag, ñoom Yewwi Askan Wi, jëm ci waa Taxawu ne dañuy négocier ak Benn Bokk Yaakaar. Aba Mbaye ni kàcc yeneen rek du leneen. Ñu teewlu ko Aba Mbaye ak Mohamed Diop.
Coow yi am ci coalition bi tey mën na ñàkk ci groupe parlementaire bi, parce que ku nekk am nga sa cër ba mu doy doy loo nga li la jox, te war nañ mën a continuer. Ginnaaw jàpp nañ ni benn at moo dese ci assemblée bi. Malheureusement am na ñu nga xam ne jàppoon nañ ko dañuy xeex wala dañuy def yëfu xale wala dañuy def yëfu woyadi, fexe di jéem a teg yu nga xamante ne defe naa ni woyadi weesuwul nga bëgg nax ku la ëpp xel, woyadi weesuwul nga bëgg tilimal wala mu bëgg gàkkal ku la gën a mat ci nit, gën la mat ci jikko, gën la mat ci lépp loo teg ci àdduna bi. Et je pense que loolu moo leen dal. Dañu doon jéem a piéger, defaraat groupe parlementaire bi, ne dem leen ngeen inscrire, ñëpp dem inscrire, ñëwaat 53 députés, ñu bëgg a jël seeni poste, jël suñu poste. Parce que li ñu waxul askan bi mooy que ñoom li ñu njëkk def mooy dañu bëggoon jaxe suñu biir.
Ñu leen di jiiñ ne également gannaaw jàppante yooyee da ngeen di waaj a dem ca Benn Bokk Yaakaar kese moo tax.
Te lépp teguñu ko su dul ay kàcc, ay wax yoo xamante ne du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Dañ ne woon Khalifa Sall dafay dem ci dialogue bi pour jàppale Macky mu am troisième mandat. Macky Sall génne def ma troisième mandat. Xam nga boobu ba tey gàcce boobu ak erreur politique boobu la ñuy jéem a laxas si lu ne. Léegi ñu changé encore, indi beneen kàcc ne Khalifa Sall dafay dem foofu pour am amnistie. Amnistie amul, mu kàcc boobu daan suuf, ñu indiwaat beneen kàcc encore.
Ak Rigobert Song daje nañu ak taskatu xabaar yi, ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Qui aurait pu savoir que on pouvait tomber sur le Cameroun? Personne.
Loolu nag moom moo tax Aliou Cissé xamal ñu ne amul benn coppite ci jongante gi ñuy waajal.
Nous allons aborder ce match-là.
Ñoo ngi dem ci tàmbali bile match ci xel bu dal. Sénégal Cameroun nag match bu dul yomb la, te it Yàlla def na aussi ñu ñoo war a daje ci CAN bi, donc ñu ngi koy xalaat bu baax a baax. Sénégal Cameroun nag match bu dul yomb la, xam nañ ko, ñu ngi koy waajal suba incha Allah.
Nous jouons demain face à l'une des meilleures équipes d'Afrique.
Naataangoom bu Cameroun bi moom it lu ne mel la xamle, waaye Rigobert Song yokk na ci ne moom dina ci dem ba jeex.
Il n'y a pas de différence entre le match de demain.
Amul différence diggante match suba bi ak match janvier. Sama joueur yi pare nañu ndax bëgg nañu jouer match bi ni mel. Dina tax ñu wane li ñu mën, waaye tamit dinañu gis lan moo ñuy xaar ci CAN bi di ñëw. Moo tax kon ñu faaw ñu jublu ci ndax ñëpp a ngi waajal.
Il faudrait que nous mettons tout le monde est en préparation.
Capitaine bu Sénégal biral ne li am solo jamono ji moo di jongante gi ñuy amal niki altine ji. Kalidou Koulibaly.
Nous, on est tranquille, on sait que ça va être une CAN.
Ci xel bu dal lañu nekk, xam nañ ne CAN bi du yomb ndaxte équipe yi fa nekk yépp ay équipe yu mag lañ. Amul kenn ci équipe yi nga xamante ni dem nañ ci bile CAN di nooyal. Ñun xam nañ ko. Ñun nag suñu xel dal na. Réseaux sociaux nag, comme ni nga ko waxee, réseaux sociaux, réseaux sociaux la rek. Lu nekk dañ ko ci dégg. Xam nañu lu ñu war a def, xam nañ tamit lu ñu bëgg.
Qu'on fasse bonne figure à cette Coupe d'Afrique.
Ñaari équipe yi le nag daal dinañuy amal seen tàggatu gu mujj laata jongante gi war a dox seen diggante niki altine ji ci stade Bollaert bu Lens, 20h30 heure locale, 18h30 ci heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Lens ngir Radio Futurs Médias.
Si wàllu Coupe du monde jigéen ñi amagul 20 at, si natt gi ñu leen natt ngir ñu war a bokk ci boobule jongante ci Colombie 2024, Sénégal daf ci daal di génn ak ndam ci diggante mag waa Bénin gannaaw ba ñu dooree Bénin fii ci Ndakaaru 2 bal si 0. Demoon nañu ca Cotonou ci ay bis bi nu génn nag, ñu daal di fay témboo, ndam demul ndam dikkul, daal di kon jàll ci beneen pàcc qualification yi. Ñu waxtaanee wàllu ligue professionnelle bi, wax ni dak dina door championnat national bi 28 si weer bi, jeexal ko ci 26 ci weeru mai, te duñu ko dakkal ci ji jamono ji ñuy amal Coupe d'Afrique bi ca réew Côte d'Ivoire. Am na daal ay programme yu ñu taxawal ngir wéyal ko ba dara du ca gàllankooru. Pape Sidilo keñ la ca kilifay ligue professionnelle bi.
Calendrier bi, championnat bi defar nañ ko. War a commencer première journée bi 28 ci weer bi ñu nekk nii. War a jeexal 26 ci weeru mai. Li tax nag ñu def calendrier bi noonu, c'est pour permettre ñu commencer ci heure, jeexal ci waxtu, te tamit ñi nga xam ne ñoo ñu war a taxawal ci jogante Afrique yi mën a waajal seen bopp, mën a pare ba nga xam ne li Sénégal yëpp di jooy ne suñu équipe yi dañuy teel a dugg ci Afrique, teel a toog, mu doon loo xam ne au moins lu ñu leen di bu ma xëy la, lu ñu leen di pousser, lu ñu leen di jàppalee la pour ñu gën a am taxawaay ci Afrique. Dañoo boole lépp li nga xam ne gàllankoor la ci calendrier te mën nañu teree football, dugal nañ ko ci ñu sóoraale ko, muy par exemple élection présidentielle yi ñu jëm ci mois de février, mooy tamit Coupe d'Afrique bi, mooy tamit lépp li nga xam ne fête la Ak loo xam ne vacances la ci biir te ñu xam ne mënuñu si jouer, loolu yëpp dugal nañ ko ci. Intégré ko ci génn am kañ la deuxième tour bi war a mën a am, kañ la war a mën a tàmbali, kañ la war a mën a jeex. Loolu yëpp dëxëñ nañ ko ci biir ba bu ngeen xoolee calendrier compétition bi ñu leen jox, di ngeen gis ne yooyu yëpp sóoraale nañ ko.
Si wàllu basket bi ak Duc bi jël Coupe du Sénégal si góor ñi, dafa daan démb AS Ville de Dakar 72, ñi la am 55. Ñu jeexal ak wàllu rugby. Afrique du Sud, champion d'Afrique ci champion du monde ci wàllu rugby, daal dinay dóor France démb ci biir France, Stade de France. 29 la ñu am, ñee am 28. Afrique Sud léegi dafa daal di joué ji ak Angleterre ci wàllub demi-finale yi. Nouvelle-Zélande moom bi génnee Irlande dina daal di dajante ak réewub Argentine. Ñaari réew yi nag si àdduna ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllub rugby, muy Afrique du Sud ak Nouvelle-Zélande. Ñu ngi ci compétition bi, ñu njort ni bu ñu dajee final dinañu gis rugby bu mucc ayib. Adja Assane Gueye.
Football bi ngoon, Sénégal Cameroun.
18h30.
Pousse ci ginnaaw rek pour am ndam li.
Waaw, pousse ci ginnaaw. Dinaa ne guro yi ma gis fi, xanaa da ngay xonjamal équipe bi. Guro yi ma gis ak tàng manifesté yaa koy indi, dëgg naa.
Bu weexal bi duunee de moom. Mais Malal, pour conservation titre bi quand même.
Waaw.
Mën naa juum nag.
Waaw.
Mais ñun gisuma benn xër gi jëm ci ne lii ñoo ko jël daaw wala je ne sais pas moi ñaataat ci ginnaaw.
2 at ci ginnaaw.
Dañ ko war a conserver.
Waaw, liggéey xam nga comme.
Gars yi daal, ñun ñëpp nag, ñun ñëpp Sénégal xëruñ ci noonu ci bii ñu dëgmal, lu ko waral?
Ba dafa jegeegul. Compétition bi dafa jegeegul. Xam nga bu ñu compétition bi jegee ba équipe bi nekk préparation ak yooyu noonu, ci la ñuy gën a mën a sentir ferveur u CAN bi. Te am na yeneen ñaari match ñu war a jouer mu jëm ci éliminatoire Coupe du monde. Bu ñu si génnee nag, pression bi dina yéeg daal, dinañ sentir que ñu dem défendre Coupe d'Afrique te du yomb.
Nañ ko téye de.
Waaw, te pour suñu poule bi nu ne, poule bu saf-sap la.
Yaa ngi soog a wax ji dafa da ngeen xaw a tiit de.
Ndax Cameroun, Gambie ak Guinée Conakry. Bon, Cameroun moom naka jekk suñu ay wujju lañu. Guinée ak Gambie ay dëkkandoo lañu. Te jongante dëkkandoo, xare ba dar la.
Du yomb.
Du yomb.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique.